Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 28 ci Dul Qaada, muy weeru diggi Tabaski ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 ci weeru juin ci atum 2023. 28 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere ak watandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. 28 ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bés bi: yow Yàlla, Yàlla na nga yeesal ak ngëm ci sama xol. Allahumma jaddidil imaana fi qalbi, allahumma jaddidil imaana fi qalbi. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: waa di sunu boroom gën a sopp mooy subhaanallahi wa bihamdi. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna ahabba alkalaami ila Allah subhaanallahi wa bihamdi. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 heures 26, 5 waxtu yu tegal 26 simili. Tisbaar 13 heures 35, benn waxtu wu tegal 35 simili. Tàkkusaan 16 heures 35, 4 waxtu yu tegal 35 simili. Timis 19 heures 37, 7 waxtu yu tegal 37 simili. Gee 20 heures 48, 8 waxtu yu tegal 48 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 heures 41, 6 waxtu yu tegal 41, di so 19 heures 33, 7 waxtu yu tegal 33. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.